Ci la ki nga xamante ni nag mooy Serigne Mor Massamba Diop tàmbali nag xasida yi, kon ñu déglu Serigne Mor Massamba.
ونور ربنا المنير إلى جميع الأمم، وهو خليل للإله، وهو حبيب للإله، وأنفعه عباد الله منقذ من نقم. فكل من قد اتظم بحبله قد رزم من نار ربنا لزيم، فاعتصما بالعالمين. ذاك الذي قد زيدا بنهجه وصرفا، أمة من تصرفا به جميع الأمم. أكرم به من سيد سربة وسود، ومنسب مجدد طريقة المقدم. مراد رب عز وجل من خلقه فقل أجل، منقذ من الضلال شو نعمة وكرم. خدمت رب العباد على جميع من غوى، فراد من المراد وساد جمع الأمم. حسموا ذو العالمين مدلوس المسؤول، خديم خير العالمين أغني خديم العازمين.
Kooku nag mooy Cheikh Bou Diop, jóge nag ca xadara bu mag ba, Cheikh Mame Bou Kounta, nga xamante ni di bàyyi ci sëriñ bi, di xarit ci sëriñ bi, bëgg sëriñ bi lool. Foofee nag la Cheikh Bou Diop jëlee li nga xamante ni mooy wàllam ci bis bi. Kon ñu déglu Cheikh Bou Diop.
Fàtte mukk di sant di ñaanal sunub xalifa Serigne Sidil Muxtaar, yàlla na fi yàgg te wér. Yónnee na fi ñeent ci njabootam, kon kookule yëg na bis bi, ñaan na ci bis bi, yabal na ci njabootam. Kon Serigne baa ngi koy ñaanal. Serigne bi it wax na ni njabootu waa kër Serigne Salihu ñoom it yabale nañ fi mbooleem xalifa yi nga xamee ni ñoo nekk ci réew mi. Serigne bi ñépp yable nañu. Président Macky nag yabal fi ay délégation yu bari. Ministre des forces armées Augustin Tine yabal na fi délégation bu am solo. Ministre Thierno Alassane Sall, nga xamee ni ku ne xam na ko mook sëriñ bi, tukki rek moo ko tax teewul jataay bi, moom it yabal na fi njabootam. Maodo Malick, ñooñi ñépp nag moo leen fi teewal. Maodo nag sëriñ bi wax ni muy nit ku baax, muy nit ku am kóllëre. Mbooleem ñi fi teew yépp sëriñ baa ngi leen di gërëm. Mamadou Dieng, sëriñ baa ngi lay gërëm. Sëriñ bi it mi ngi gërëm Idrissa Seck di maire Thiès. Yabal na fi ki nga xamee ni mooy premier adjoint di Yankhoba Diattara. Yankhoba Diattara ñëw ànd feek mbooleem chef de service yi. Sëriñ bi it mi ngi gërëm bu baax Pape Diop Président Sénat ñëw na fi, ànd fekk délégation bu am solo. Ki nga xamee ni jigéenam di léppam, Seynabou Ndiéguène, ñëw na fi, ànd fekk mbooloo moo xamee ni indaale it yóbbante ministre Aly Ngouille Ndiaye. Ku ne xam na ni sëriñ bi moom ñooñu ñëpp ay wëllëreem lañu, ay xaritam lañu. Mi ngi leen di sant bu baax, mi ngi leen di gërëm bu baax. Sëriñ bi it nee na mi ngi sant xaritam, wëllëreem, muy sëriñ Assane Gueye Laye.
Waaw, ci noonu nag bi nu nuppee rek ci la ki nga xamante ni nag moo fi teewal son excellence président de la république Macky Sall di Maodo Malick Mbaye, directeur général ANAMO, ci la jëlee kàddu yi. Kon ñu déglu Maodo Malick Mbaye.
Ci turu président de la république, le président Macky Sall, di ko def ci ñaari anam. Di ko def ndax moom ci boppam wax nañu kóllëre ak relation boo am ak moom bu yàgg, waaye sa ëtt bii biir na ni miin na ko. Kon lii bu amee, liñ ciy wax rek mooy sëñ bi lii wax naa la ko, nee naa la du juddu rek, du xam-xam rek, du sax wilaaya rek, lii jikko la. Am nañu firnde ni mbooloo mii ak mbooloo mii teew gàmmu te ëpp ko lool, jikko lañ la jàppe. Ndax damay wax ni lii mën naa ko seede, déggaguma ñu ne Sëriñ Xaadim Lo dugg na ci benn bureau ministre wala bureau président de la République posé fa problème boppam. Li ma fi gis sànq bi nga dugg see, te psychologue yi di ko wax intelligence émotionnelle, maanaam nit kuy demee xolam ba pare loolu di xëccu ci xelam. Tey boo fi waxoon luy taalum réew, suba réew mi tàkk. Ku ko téyel mbooloo mu toll nii di leen teg ci yoon, defaloo ko sa bopp, président de la République nga ko defal. Defaloo ko nit ki muy Macky Sall, institution bi nga ko defal muy président de la République. Kon yaakaar naa ni président de la République xam na ko te wér na ko ni yoreel na la yow ak képp ku mel ni yow njukkal. Fi ma dooree woon laay waxaat, yàlla na yàlla may gudd fan ak wér. Ndaxte nag dama jàngat, parce que man dama bokk ci ñi nga xamante ni dañoo am yéene ci dëkk bii ñuy wax Thiès, bëgg tamit loolu nga ñu ciy fasaale. Dama xool fii bi nga koy sanc, daanaka ab àll la woon. Yéene ak pas-pas boo am ci askan wi moo tax nga sanc ko, te xam ne bis boo ko sancee ndox dina fi ñëw, tali dina fi ñëw, courant dina fi ñëw. Bu demee ba loolu yëpp ñoŋ, man wóor na ma ni mën ngaa toxu dem beneen fu mel noonu defaat ko fa. Xam nga sëriñ bi, dama lay wax rek lenn ni dañoo nekk ci réew mi nga xamante ni fat leen seeni nopp ak seeni bët, ma wax leen ngeen gëm, jeex na fi. Fat leen seeni nopp ak seeni bët, lu ma leen wax rek gëm leen ko, loolu jeex na fi. Léegi lépp lu waay di wax nit daf koy da ngay xool doxalinam fan la la jëme. Yow sa doxalin moo ñu doy, sa doxalin rafetlu nañ ko. Di rafetlu leneen tamit mooy discipline ak yar gi ñu gis ci say dongo. Sëñ bi, kubéer goo gis la mu def rek la mën a xeeñ. Yaakaar nañ ñii bu ñu àndeek aal bi ñu àndal bi nga dugg see, ànd ak dal gi ñu àndal bi ñu toogee di wax, kon ñu war a mën a xam ni ginnaaw sëriñ ak taalibe Yaa ngi ci yoonu di defar aw nit.
Ci noonu nag, ku ne xam na ni bis bi di 18 juin bis bu mag la. Ku ne xam na ni sëriñ bi tàmmal nañu ci bis yu mel nii, lu mel ni màggal ak gàmmu, mooy yëkkati kàddoom ñu barkeelu ca kàddoom yu tedd ya. Waaye bisu tey jii mu jël borom xam-xam bu mag bi, mu jël tey jii ki nga xamante ni ku xam askanu ndaam la, mu jël tey jii ki nga xamante ni ma nga bokk ca ndaamu njunóob ci wàllu yaayam, muy conférencier bu mag bi, borom xam-xam bu mag bi, Serigne Bousra Samb. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu Serigne Bousra Samb mi nga xamante ni moo doonoon conférencier wu le 18 juin. Bismillah.
Moo ñemee responsabilité, moo ñemee responsabilité. Barke sëñ Tuubaa. Waaw, sëñ Tuubaa ni maay buntub Yàlla bi, ku ma teggi doo wéy. Maa leen man, maa man seytaane, làqu leen ci man, ma rawale leen. Fa man araadal xayra fii kiltay daarin fa lelus bi amarani rabbi an usarriha bi anniya malazun wa iman wa himan wa mafsaun. Fa man araadal xayra fii kiltay daarin fa lelus bi. Fekk na bi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali nelawee, bàyyi na jigéen ju ñuy wax soxna Isa Jéey Jóob la sant, garmi gomaay la, moo jur bàyyi sa bàyyi. Soxna Isa sëtub sëñ Kokki Jaga Isa la. Sëñ Kokki Jaga Isa mi nga xam ni Maxtaar nu bee ko jur. Sëñ Kokki Jaga Isa Modou Faaxuja ko jur. Modou Faaxuja nag ak Masamba Faaxuja ak Ngura Faaxuja, Maxtaar nu bee leen jur. Maxtaar Ngumbe Samba Ayiba ko jur. Samba Ayib Ayiba ko jur. Ayib Maara ko jur. Maar mujjin moo ko jur. Seex Mouhamadul Bachir nee na Maxtaar Ndumbe maamam ama ay xasin la gane jamono, ama jay xasin fii jay xasin min hidatul muxtaar yi mawlidu jaddi kokkiyil muxtaar yi. Mu bàyyi jigéen joo xam ne ji wenn weer la, muy sa maam soxna Isa Jéey Jóob, ma nga ñu denc ci Daarul Manaanu Tuubaa, ku ko siyaare Yàlla jéggal la. Sëñ Tuubaa jël kaamilub sëñ Moor ba jàpp ci loxol Ceerno rakkam ni doy na ma ci lim fi bàyyi, bu ngeen dee yéwénal alalam na ngeen ci bàyyi benn cëru góor. Sa maam sëñ Masamba la doon wax. Ñu teg ci juróom-ñeenti weer soxna si am gane gone ca Pataar. Soxna Isa nag mas naa ñëw ci sëñ Tubaa ni ko Mbàkke, man aw jigéen rek laa am, aw góor rek laa am, te jigéen mooy dolliw xeet. Lat Joor benn doom laa ci am, góor la. Sa baay sëñ Mbàkke Mor Sali benn doom la ma bàyyeel, góor la. Sëñ daam xuja juba ñam dama doom yi ba ci ab góor la. Ñu boog nga ñaanal ma jigéen. Mu ne ko sama ndey, Yàlla dogalu ko, Yàlla dogalu ngay jur jigéen, ndax doo jur ku ñu yilif, ku yilife rek ngay jur. Kon lii yàgg na. Sëñ Mat Loo Isa nag ñaari njool kuñ tuggoom nga sori kaw. Dafa judd lool, jàng ba dajal. Sëñ Tubaa nangul ko ko, boole ko Seex Ibra Faati, mu tërbiye ko 3 at, delloosi ko ko, ne ko lu ma xamoon xamal naa ko, lu ma mënoon defal naa ko. Sëñ Tubaa di ko Mat Loo Isa, loo bëgg? Mu ne ko adduna gi bugguma fi dara, yow dong laa fi bëgg. Mu ne ko ah? Mu ne ko dara bëgguma ko, bugguma fi dara. Sëñ Tubaa téyeti ko 5 at di ko tërbiya. Keroog bi sëñ Tubaa bàyyi ko ci géej gi ama kasasin, bis bii ama ak sasin, ndax sëriñ Tubaa da nga tudd 2 at waaye daanaka matulum at, ndax sëñ Tubaa ñëw na fii mois de novembre 1902 bàyyi ko ci géej gi. Novembre mooy fin d'année bi, décembre atum 1902 jeex, 1903 teru, janvier, février, mars, avril, mai, juin, le 18 sa bis bii sëñ Tubaa la xas dem gànnaar. Sëñ Modou Lo Issa samaam la àndal, te gànnaar sëñ Tubaa daana tere kurul jàmbaar doo dem gànnaar, ndax gànnaar dafa metti, te naar yi dañoo xarañ, xam nañu sëñ Tubaa mënee su koo jam, waaye buggul kenn ku matadi ko ànd ak sëñ Tubaa, koo xam ne kii sa diine dana manqué, mbaa sa pësteef manqué, mbaa sa sarxeetu manqué. Ba noppi gànnaar nekk ci takk gi, nekk ci saxaraal kubra bi, sëñ Tubaa di ci def ay déplacement yu bari. Dem na fa Sindoora, dem na fa Nëgës, def na fa Xumaaga, dem na fa Njëlfa, dem na fa Tontu Muxsin, dem na fa Jarjaar Jaraara, dem naa fa Sarsaara. Gàdd yooyu fu gën a jafe, fu gën a inaccessible, fu gën a hostile, sëñ Tubaa dem fa mook sa maam. Léeg-léeg mu yónni ko ci réew mi mu dellu si. Sa maam yoon na fii gaal goo xam ne gii Ba mu ko yenoo ba mu ko yenni koo gànnaar, sëñ Modou Lo Issa laa wax, yenu na gaal ci boppam di ko yuti sëñ Touba. Ba mu yenoo fii ci Sénégal ba mu yeggee gànnaar yenni kuwul. Keroog ba mu sukkee fi kanam borom Touba yenn ku gaal ga, deru bopp da caa topp. Keroog sëñ Touba tàng na, tàng na. Sëñ Touba nag moo mën a fay. Nee na man Xaadim, mboolem li ma man fay laa ci dàq, ndax lu ma waay yéene bala ngaa dee mu dal la ba ñëpp gis ko ci yow. Deru bopp sa maam wa ni du pët ànd ak gaal ga. Sëñ Touba daal di ñaan tufli ca, dëbb lu am ngeer tay ca, jox ko kaalaat mu laxas ko ca. Loolu sëñ Saliou Mbacké ci sëñ Touba la ko donnee. Mun ta gisub jam-jam, mus ta gisub gaañu gaañu. Sëñ Touba dafa bari yërmande. Taxirni al yawma min zanbin qad kabali kay abudallaha fi sirrin wa fi alani. Noonu sëñ Saliou Mbacké def, bu gisee gone jooy, bu gisee jirim jooy, bu gisee ku gaañu jooy, ci sëñ Touba la ko dondee. Sëñ Touba alif la, xol bi dafa rafet. Sëñ Touba dafa wax ni yow Yàlla, néew ma la jox ma ñu defaru ba noppi, néew ma jox ma ñu mokkal alxuraan ba noppi. Yàlla sëqal ci ñu baax jox ma, sëqal ci ñu bon dox jox ma, koo ma jox ma defar ko. Damaa am bët boo xam ne bii bëtub yërmande, ku ma xool mu baax. Sëñ Tuubaa ko bind. Lii jut bi raw di xarunin daama moom tani an wa nasratan liya hëb yunqa biha darani. Sëñ Tuubaa ne dama lay xool rek nga daal di baax. Sëñ Tuubaa ko wax. Sëñ Tuubaa ni sa maam, ana loo bëgg? Sa coono bii ak sa yen bii ak sa deru bopp wu kuppatiku wi, sa ñaalu ñaalu bopp bi kuppatiku, loo ci bëgg ma fayale ko àdduna ak alaaxira? Mu ne ko dara. Am te kon lu may bëgg day bis penc laa ko bëgg, yowmal xiyaam bañ tëj jinne ak malaaka ñëpp teew, jaam ñëpp teew. Sëñ Bamba ku ram mu sonn te bëgguma nga sonn fenn fu ma nekk, nga bàyyi ma rek ma xettali jaam ñi. Sëñ Tuubaa ni ko sa négatu bopp bi ko gis doo dem sawara. Tegal ko ci ni ko loolu yi ngay wax ci pencum Yàlla rek, maa ngi lay xam ni sëb sët sax ku joggi tànkam doo dem sawara. Sëñ Tuubaa def na ko ni ko sëb sët la yow ma loo isa sëb sët sax ku joggi tànkam doo dem safara. Sët ba mooy sëñ Xaadim mi. Ñaari version la am, ñaari version la am, ñaari version ngi ci. Baatinu sëñ Tuubaa ëpp na loolu, waaye saayiru sëñ Tuubaa nag mooy sa tànk bii da nga ko teg ci siraatal mustaqima, fas yéenee dox ci ak njub, di dox ci xam-xam ak di dox ci dëgg. Alxaqu saabitun wa amal baatilu wa in ala fasaayiqun wa saafilu. Xanaa xamoo ni ku jëm àjjana day laa biir te doylu, ku jëm sawara day xirta soxoro. Ku la gis xam ne yow mii ku ànd yow àjjana la jëm, ku jëm àjjana. Waaye li ma mën a wàcc jëmi sëñ Tuubaa mooy ku bëgg sëñ Tuubaa te ku jàng nga li doomi soxla yëpp. Ku dugg ci sa néeg bii di baytul maamuur nii nga ko def, foofu fa tub sëñ Tuubaa wéer, foofu kaamil alxuraan yépp ñu wër la. Ku fa dugg xam ne yow mii Xaadim nga tudd te daam nga dëkk te taalibu sëriñ Tuubaa nga, Xaadim Rasuul. Loolu mooy lu baax. Sëñ Tuubaa dafa bëggoon cofeel. Lii mooy dëgg. Ku yor ay ndaw, yar leen, jàngal leen. Te itam ndey ak baay dafa foor. Doomu aadama sa day jur la ci fartas Yàlla ak sunna su Muhammad. Quelle douleur, quelle hémorragie ak yaakaar ji ci doom. Xanaa gisoo xar mu jur sax doom ji ni mu koy def. Quelle constance! Te yaakaarul dara ci doom ji. Naka mu ak doomu aadama bi nga xam ne moom yaakaar na doomam donn ko, mbaa doomam ñaanal ko, mbaa doomam yar ko. Dégg nga, nga woote ci Yàlla bañ wuy sa ci Yàlla, nga dévier mbooloo mi jëmee leen ci caaxaan. Gone yi dégg nga di pippatu seeni waajur ak di leen saaga. Loolu koo def doo jegg fa nga jëm, ña ànd ak yow du jegg fa nga jëm. Defoo loolu de wala déet? Gone yi ñu ànd ak yow ñu ngi jàng, nga ubbi daaray alxuraan. Kon mel na ni bëggoo ñu induire leen ci ay erreur, di leen jàngal téereb Yàlla bi, di leen yar yarub lislaam. Ñi nga àndal itam nawloo nga leen, wan nga leen cofeel, wan nga leen modestie, te loolu la. Waaye nit ñi nañ leen wax sëñ Tuubaa. Logg-loggal bi bari na lool, te tey la góor jigéen yi gën a bari, tey la sàcc yi gën a bari, tey la agresseur yi gën a bari, tey la xam-xam yi gën a bari, tey la ustaas yi gën a bari. Dañ leen a waxul borom Tuubaa. Jalaaul xuloobi bi simaahil mawaa'isi. Xoli jaam ñi fii ñu toll, ndox mi leen mën a suuxat ba dekkal leen mooy waar rek sëñ Bamba nee na te muy dëgg. Waxi sëñ Tuubaa boo ko yokkul, wàññi woo ko, yàqoo ko, koo ko wax mu defaru. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.